Ziar baax, Mbaye.
Jërëjëf.
Waaw, def nga ay at Allemagne. Tey jii, balaa may dikk sax ci actualité bi ak li ñeel immigration circulaire bi, mooy lan mooy différence psychologue ak sociologue?
Ah, laaj nga laaj bu am soxla, bu bëri soxla, ndaxte dañ leen faral di jaawale. Sociologue bi mooy li xew ci askan bi, moom lay jàngat. Lii moo fi xew, fii la tàmbalikee, dégg nga, fii la egsi, xamoon naa ne lii dana am. Muy aar, dégg nga, di yeete, di araftu. Psychologue bi moom day laaj lii lan moo ko waral, fu mu jóge, lan moo tax xel toll foofu, boroom xel bii lan moo tax mu war a mun jëf-jëf ji wala wax wax ji. Kooku nag, psychologue boobu day dugg ci biir xelam moom, li ñuy wooye conscience ba ci subconscience, xool kii kat xëj na fa mu tàmbalee la, ba mu nekkee xale wala ba mu amee lii, looloo ko may mu def lii. Alors que sociologue bi danaan lii moo fi am. Loolu mooy li leen maanaam différencier entre le sociologue et le psychologue.
Léegi ñu ñëw ci waxtaan bi léegi nag, psychologue bi.
Ah, waxtaan ñu ba léegi.
Psychologue bi, non, li ma fi nga dugg léegi nag ñu dugg ci sujet yi.
Waaw.
Ñu fi indi woon, parce que dama bëggoon ñu ràññeel la ñaar yooyu. Parce que yow, sénégalais bu nekk bitim réew, def nga fa ay at, yàgg nga fa di jàngat nit ki ci lan moo nekk ci biiram ak lan moo waral bu defee, lan moo waral muy def. Mooy tey jii gis nañu ay doomu Sénégal yu bari. Yéen bi ngeen ñu dem bitim réew, peut-être boobu yàgg na, ba fa def 40 ans, foo ko def yàgg nga fa. Mais lan moo indi tey jii ñëpp bëgg a fobu rek na dañuy dem, coowal immigration circulaire am fii, li xale yi di bañ fii di ko nangu ji fële, mooy mbay mi ñuy bañ fii dem di ko defi ji fële? Lan moo leen yóbbu ci niveau boobu bañ jàpp ne feele lépp baaxee, waaye fii mënuñu fi baaxee? Pour ban jàngat ngay def ci immigration circulaire boobu ndaw yi jël ne Espagne lañ jëm?
Kooku li ñuy woowee phénomène de société la. Mënoon nañu, c'est que béréb yi ñoo wuute rek. Ousmane Sonko woote na ne vacances agricoles. Gars yi dem ci àll ba liggéey. Kii fi nekkoon, Abdoulaye Wade, jëlee na fi ay nit, yóbbu leen Haïti, ñu dimbali leen ba indi leen seen étudiants yi. Fii nag dafa nekk ci wàll woo xamante ni dañuy dem daani ji seen doole. Moo tax ñu tuddee ko circulaire. Circulaire bi moo ñi ko séq dañ ci ànd. Ñooñu dem Espagne, dem Espagne ñi, wax fa dëgg Yàlla, bu doon suma sago de, ñi leen bàyyi ak ñi ko pexeel ba mu am, ñu yokkaat ci lu bëree bëri bëri.
Comme lan?
Maanaam sécuriser leen, bu ñu leen jël rek yebal leen ñu dem parce que am nañu visa, parce que espagnol yi soxla nañ leen. Du baax ci ñoom, ci seen psychologie boole ci, parce que danañ dem, danañ fa gis lu bees lu ñu xamul woon, lu ñu njortoon. Bu ñu xawee réer ne ah, ñoon lii lañ doon wut ci ñenn ñi. Ñeneen ñi tamit danañ mën nañ dem foofu ximmi ñëw, waay lu metti lii, non, fii man fii moom ñaanuma Yàlla toog fi. Njariñ bi ci nekk mooy nañ leen booleel ñi leen accompagner, yoo xam ne nguur gi moo leen tànn officiellement. Moom laa leen di proposer. Mu doon trois ba ay quatre personnes ànd ak ñoom, léeg-léeg ñu xëyandoog ñoom, léeg-léeg ñu gontandoog ñoom, xool ci yan condition lañ leen di liggéeyloo. Parce que yàgg naa ko dund ak ñoom. Xam la ñuy dund foofu yëpp, parce que man damay sillonner toute l'Europe. Europe bi yëpp laay dem, fu ne laay dem. Seeni làkk yooyu yëpp laay làkk. Noonu la may làkkee wolof, laay làkkee espagnol, français, anglais, allemand, italien, comme ni ma wolof bi ma nàmp. Kon boobu ma dem, bu ma mënee duggee ci ñoom seen bi daf may yomba. Espagne, chômeur ñoom ñoo ñu ko ëpp, ñoom ñoo ñu ëpp chômeur, te seen chômeur yi demuñu ci tool ya. Xëj na di nga deme ne liñ leen mosal as tuut moo tax. Waaye nit loo am lu mu tuut tuut da nga bëgg mu yokk. Te ñoom ñu ngi wër di wut xaalis, espagnol yooyu nekk ci chômage bi. Pourquoi demuñu ci tool ya? Liggéey bi moo tar, dafa tar. Da ngay taxaw suba ba guddi di witt. Conséquence physique ya fa nar a nekk mooy lan? Endolorissement de la colonne vertébrale, li ñu ko woowee, fa nga mën da nga fay jugee ndigg ci ko tàmmul taxaw liggéey. Sëgg di witt, da nga fay jëlee ndigg.
Lii dafa waajoon sax ñu préparer leen physiquement sax balaa ñuy dem pour seen jëmm. Ak ku leen accompagner foofu, xool ci yan condition nañ leen teg, parce que tool ya nekkul ci dëkk ba de. Doo jàdd rek jënd mburu wala jënd, déedéet. Boo ko yóbbaalewul ci tool ya ngay dee. Xiif dana fa rey, mar dana la fa rey. Il faut ñu waajal leen ci boobu côté. Pour la petite anecdote, parce que lii lu yàgg am la, ay coopération la. Amoon na tamit ak Maroc, ba léegi mi ngi am. Mais ci njëlbeen bi Maroc dafa njëkk a bañ ne ñun du ñu yebal suñu góor ñi, suñu jigéen ñi la ñuy yóbbu, parce que ñoom ñoo gën a jekk ci yooyu, parce que lii liggéey. Waaw, bi ñu yebalee seen jigéen ñi, dañ fa am ay jaxate yu bëri, parce que espagnol yi ñenn ñi dañ doon sàkku seen jigéen ñi.
Di leen violer.
Waaw, leen waaw, dañ leen doon sàkku foofu, forcer leen, defloo leen ay yoo xamante ni ba ñu si bëri bi ñu delloo ñee, ñoom ñooy nettali seen bopp, seen jëkkër dañ leen mujj seexlu ba may leen baat. Conséquences yooyu yëpp nekk ci. Depuis ba espagnol yi commencé yóbbu nag léegi ay góor ñu leen di accompagner, yëpp nee na ceel tekk, yabatuñu marocains yi di leen def yenn yi. Kon boog loolu mooy pour man sama gis-gis ci lii ñuy pare yóbbu. Donde daan na am, mais c'était pas encadré. État bi nag bu demee ba koy encadré, na ko matal, parce que lii daan na am. Ça fait du ren Na leen accompagner.
Mais bu leen yabal rek, mais na leen accompagner. Pour que ñu bañ leen di liggéeyloo ay heures supplémentaires yu leen dul fay.
Heure supplémentaire sax ci ay tool, dégg nga sax, mën nañ ko nangu, parce que daf ko laaj, parce que mënuñ, parce que il faut li ñuy witt mu gaaw a pare pour ñu mun ko livrer. Mën nañ ko nangu, mais muy am par exemple polyvalence, maanaam ñuy tourner. Bu kii liggéeyee 3 waxtu, 4 waxtu, dem toog benn waxtu, keneen liggéey ñett, yeneen groupe jël 3 waxtu eggali. Waaye da ngay ñëw taxaw suba ba guddi ngay, yan genou moo koy supporter, yan ndigg moo koy supporter, yan dox moo koy supporter?
Kon da ngay njot mu am exploitation.
Ak man, yàlla na ma Yàlla baal kii.
Exploitation de l'homme par l'homme.
Esclavage moderne la malheureusement. Suñu njiit yi nag demuñu tool ya, xooluñu nu mu mel. Moo tax pour ñoom xale yi bëgg nañ dem, ok, nañ leen jàppale ñu dem, jàppale nañ leen ndax yombal leen seen i kayit yi dem, waaye nañ leen booleel wax fa dëgg Yàlla ñu leen gunge.
Comme ni Marocains yi di def.
Waaw. Kit sax Waaw, kit sax ñu yóbbuwaale leen, accompagner par benn militaire, benn assistant social.
Dañuy yóbbu seen i doom, mais da leen accompagner.
Waaw, ñu accompagner leen. Bu ko defee ñoom, parce que foofu ku fa feebar demuloo, dañ la koy wàññil de. Du ay contrat yooyu nga xam dañ lay wàññil li nga ñàkk liggéey.
Ah, jour bi nga liggéeyul.
Way.
Kenn du la ko fay wala?
Kenn du la ko fay, kenn du la ko fay. Donc yooyu yëpp nag suñu njiit ñi waroon nañ ci am.
Négociation yooyu da ci war a bokk pour yow.
Daf ci waroon bokk, négocier ne nos jeunes dinañ leen yóbbu. C'est pas parce que dañu ñëw pour dëkk fa, parce que ñoom jox ñu leen permis de résidence, certificat de travail limité lañ leen joxal. Bu paree ngeen dellu, ñenn ñi dañuy daw rëcc.
Mais dafa am lenn lu am, est-ce que loolu bokk na ci? Dama dégg ku ko révélé, mu ne am na ñoo xam ne dañuy nekk victime ci pesticides yi, mooy tooke bi ñuy liwee ci lii. Am na ñoo xam ne miinuñu ko. Mun nañ fa jëlee sax feebar boo xam ne mooy loolu.
Waaw, kooku du jamono bii nga xamante ne si la ñuy récolter, du jamono yi.
Ban jamono la?
Jamono bu ñuy planter la ak di ko entretenir. Mais léegi ñor na, duñ ci def pesticide. Ñor na.
Waaw, kon pour l'instant nii.
Waaw, pour l'instant ñoom Non, amul, du am.
amul risque pesticide quoi.
Parce que fruits yu fay nekk yépp, bu ñu leen di jëmbat, ci lañ leen di accompagner ak pesticides yi pour bañ insectes yi ñëw ak yeneen ba bañ, parce que dañuy teel a lekk. Après nag fu mu ne nii, bu fruit bi xasee ba génn rek, waratu fa yàgg.
Pesticides yi, ñi xamul peut-être ñi seet.
Waaw, moom mooy maanaam
Baygon comme ñun daan di ko yooyu.
De duñ ko tuddee baygon parce que ëpp naa tuddee baygon parce que
Non, dama ko wax dama ko wax pour que ñi ñuy dégg te xam li xew rek comprendre genre yooyu la.
Waaw, kon boog maanaam ay jumtukaay la yoo xamante ni day aar garab yi. Dégg nga, ba nga xamante ni ay yenn melo ya fa nekk, muy doon ay picc ak muy doon ay lu mu tam, dañuy lekk reen yi wala di lekk garab yi wala di lekk la fa war a méng. Ñooñu moo waaw, jumtukaay moo leen di dàq wala mu rey leen.
Léegi balaa may jox saa, dafa am un vieux bu fi ñëwoon keroog, mooy ki ñu invité woon jeudi fii. Bi avant émission bokkul woon ci waxtaan, moo tax évoqué wu ma ko. Ki jóge Touba dafa ma wax ci suuf, mu ni ma est-ce que mënuñu woon, am na ay Sénégalais yi nekk foofu ci situation yi difficile, mooy booy jëloon gaal yeeg yooyu, maanaam ci biir waxtaan bi ak Espagne.
Doogu Jéggal ma.
ñu xool.
Xam naa fa muy pare ñëw. Kooku lu ma xalaatoon la, xëy na ba mu maa ngi jégalu bu baax.
Ñëwoon ñëwoon ñëw bisimilah.
Xam nga am na ay Sénégalais ya fa nekk di fa dund.
Amuñuy këyit, amuñu liggéey, sonn na lool nag. Ñenn ñi sax dañ léegi sax sénégalais yoo xam ne loolu kenn mësu ko gis, dañuy dem sax léegi-léegi di foraatu ci mbalit yi ak tàllal loxo.
Paa bi wax na Am ñoo xam dañuy dox.
parce que amuñu këyit. Léegi waaw, boo kooku moom bëri mi ngi fay commencé bëri, parce que ñu bëri dañ ma leen di jébbal foofu quoi. Léegi fi nii ñooñu mat nañu presque un millier. Waaw, bu Sénégal defee coopération ak Maroc ak Espagne, ne leen may nañ leen quota wu 400 personnes. Su ma doon xelal waa nguur gi, dama naa leen c'est bien beau, macha Allah, alhamdulilah ba ngeen ñu joxe 400, mais bàyyi leen ñu yónnee leen 200, parce que dañu soxla suñu jeunesse fii. Ñun tamit am nañ yeneen projet leen ma tega 200 dana dem, waaye jëlal leen ñu 200 yi nekk foofu ci yéen te amuñu kayit, ngeen jox leen bi liggéey.
Maanaam beneen quota bi ñu jëlee ko fële.
Waaw, day xetti li ña fa nekk, parce que sonn fii moo gën a neex sonn fële de. Ne leen jëlal leen ñu 200 foofu ci yéen, bu mënee nekk sax jëlal leen ñu 300, comme ça ngeen enregistré, ngeen registré, ñu xam ñooñu ñooy ñan aussi. Ñun ñu ñëw couvrir leen, accompagner, ngeen jox leen liggéey boobu, ndax ñu am au moins, comme que joxul leen leen dara ba pare di leen menacé bu ne dañ leen di génne, te ay ndaw lañu. Sama suggestion loolu lay doon. Mais malheureusement foo koy waxee xanaa fii. Waaw, ñaan Yàlla ñu dégg ñu daal.
Ça oui.
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Mais est-ce que dina yomb pour ñi nga xamante ne bi ñu ngi nekk foofu? Parce que xam nga am na ñu bari ñoo xamante ne bi xam nga am na ay pratiques yu fi amoon, nga xamante ni sénégalais yi sax daan nañ nekk foofu di wax yeneen nationalité lañ pour bañ ñu delloo si leen, parce que daan nañ utiliser, def naa ni sax daan naa dégg ñu wax ne gars yi dañuy ñëw pareen saay tegal leen théâtre saa neex ku ree ñu génne la daan ne kii sénégalais, c'est pour C'est pour piéger leen quoi.
piège.
Est-ce que sénégalais yi nekk foofu recruter yi est-ce que dina yomb? Parce que comme que ñoom bi ñuy dem jaaluñu ci voie légale bi, donc est-ce que dinañ manifester wu tamit pour wax ni ñun de ay sénégalais lañ? Est-ce que kon dina yomb tamit loolu?
Kooku ay jamono la woon. Ay jamono la, jamono boobu weesu nañ ko. Fu gars yi di ñëwee, waaw, fu gars yi ñëwee naan ay Gambien la ak Malien la, weesu nañ ko.
Amatul.
Waaw, amatul. Amatul, wax fa dëgg Yàlla. Donc te daayira yi ñu ngi fay gën a bëri di sakkan. Daayira boo dem, am nañ seen imam, am nañ seen boo ko nee ñan ñoo soxla fii ndimbal, mu génne la 10 nit.
Ok.
Association yi sénégalaises yi ñu ngi gën a màgg. Ñu ngi génn ci informel bi di ñëw ci formel bi, parce que dañuy bëgg léeg-léeg di def ay daayira wala di def ay jàng te mënuñu ko def ci biti. Léegi dañuy obligé di joxe kayit récépissé, wane ne ñoom officiellement dañuy exister.
D'accord.
Moo tax côté boobu moom, wax fa dëgg Yàlla, na sa xel dal.
Voilà.
Gaa yooyu di wax naan ay waa beneen dëkk laa, moom dafa jeex daal.
Loolu
En plus bañ leen tàmbalee jàpp ba pare la yëpp jeex.
D'accord. Léegi beneen bi, xam nga am na ñoo xamante ni bii demoon nañ, te ñooñu defe naa ñoom ñooy priorité sax ci yëf yi. Am na ñu demoon delsi. Est-ce que rôle bi nga xamante ne bi moom nga wax sànq, ñooñu mënuñu jouer même rôle bi, parce que ñoom déjà am nañ expérience bi, parce que dem nañ, def nañ saison ba pare, ñibbisiwaat nañ. Te fi mu toll nii nee na ñooñu ñooy ñi nga xamante bi ñooy priorité espagnol yi, ñooñu la ñuy njëkk a jël, parce que xam nañ yëf yi ni nga xam noonu dem. Ñooñu, est-ce que ci biir ñooñu mënuñu leen wax ñu encadrer ñu bees ñi nga xamante ni bii ñooy dem?
Kooku moom, wax fa dëgg Yàlla, kooku moom man dama naw waa réew, waa bitim réew mi. Bu ñu leen ko waxee, bu ñu leen ko waxul yëpp, boo ñëwee dañ lay encadrer ak dëkk boo munti dem. Def naa continent yëpp, chaque continent def naa fa au moins une quinzaine de pays. Mais dama ne booy yegg rek, sénégalais boo fa fekk encadré na la. Kon boog loolu ñu wax leen ko ñàkk wax yëpp, ñi bu fekkee ñi demoon dañuy demaat ànd ak ñu bees ñi, danañ leen encadré. Ñoom kooku moom franchement, kooku dama leen ci naw daal, dama leen ci naw.
Ok.
Dama leen ci naw bu ci kenn. Loolu dafa am benn jàngat bu am ci sénégalais yi léegi. Bu njëkkoon da nga leen di daw, kii xaw ma lan la ma bëggal, wala kii am na kii li muy wut laay wut si. Léegi nouvelle génération bi dem nii, ay jeunes lañu.
Waaw.
Mën naa leen tuddee génération bul faale, wala ah du mujje fenn, wala ñooñu dañu nekk solidaire ba pare. Du ñu bàyyi kenn daanu. Ñoom dañuy yëg seen bopp ci biir gaal, ñëpp war a joow dem. Ñëpp war a yegg.
Waaw.
Kooku ñu ngi am lors des peut-être des 10 ou 15 dernières années.
Mais sinon avant ñooñu ñëpp dañu lay làqatu, doo xam sax ne sénégalais la. Ñu ngay jékki-jékki dégg ne mu nga réew ma, tabax na wala jënd, jël na jabar, jël na ñaareel. Parce que ñooñu ni ñu seen toogaay bi ñu nekk ci bitim réew, koo ci gis am na jabaru nit ku weexam ak ñaari doom ak ñetti doom. Kon boog ñoom ay bàmmeel ambulant la ñu ko, comme ni ñu ko tuddee. Wuute naag nag génération dañu nekk ay xale yu demandoo ak seen doole yaakaare ko. Donc loolu moo tax mu ne nii côté boobu, wax fa dëgg Yàlla, awma ci benn xel ñaar. Ñi demoon, bu fekkee dañuy delluwaat. Bu amee ñu bees ñu leen topp, dana leen encadrer. Encadrement bi mu doon wax kañ mooy ci kanamu xoolinu marocain ama kii espagnol bi.
Waaw, li nga wax noonu man Pour man baax na pour ñu infiltrer yenn ñi, yebal ñenn ñoo xamante ni bii rôle bi ñuy jouer mooy pour après def rapport.
Waaw, jërëjëf.
Jox ko nguur gi.
Jërëjëf.
Waaw, boobu nga wax moom
waaw, parce que xaalis bi neex na lool. Mais jëluñu suñuy doom yi di leen saraxe comme ça quoi.
Mais problème bi ngay soulever léegi di wax ne mën na leen indil ay yenn jàngoro kii ni mel. Donc ñun fii gisaguñu kenn ku réclamé wu ne ba mu demee ba ñëw am na ci problème boobu, te d'habitude ñi ngay gis ñu doon dem, ñoom ñooy bëgg di delluwaat. Est-ce que feebar yooyu ngay wax ni mën na leen ci dab, est-ce que bari na ci carrément?
Du ma ko tuddee feebar comme ni nga waxee feebar, du doon feebar. Kii moo tudd affaire feebar ndax pet.
Kii ay problème digg la wax ak yooyu.
Waaw, voilà, man maa ngi wax maanaam jafe-jafe yi ñu am ci seen yaram ndax sëgg beeg sigi bi wala taxaw bi. Te xale lañu, comme ni ñu ko waxee, ay futanke lañu, am nañu doole xale, mën nañ ko bañ a xultu jamono yi. Waaye kenn du taw, waaw.
Mais ci kanam. Ci kanam.
Waaye ñoom ku ci tëdd, foo tëdd nelaw.
C'est bien li muy leeral nii. Xam nga booy yi bari nañu dem, xamuñu la fa xew.
Billaay, ku ci tëdd nelaw. Xale nag moom mën nga yore yenn yaram yu rës yooyu, waaye
loo nekk nekk xale parfois, surtout ak léegi nit ñi ni ñu wér a dee.
Doo ko jooyee comme
am condition wu taxaw toute une journée di liggéey, loolu tamit dina difficile.
Mais ñoom, parce que xale la ñu, seen doole rek la ñu gis fi ne nii. Boo leen yéeg loolu woon ay 150 étages, ñu yéeg ko à pied. Toll nañ ci seen doole.
Te fekk ne jaaduwut.
Waaw, te fekk jaaduwul.
ñu war leen koo defloo.
Parce que man, en tant que expert en fitness di bañaa ba Allemagne foofu, le mécanicien du corps humain lañ may wooyee. Damay réparer nit. Donc mais man maa ngi ci phase préventive. Balaa dara di am, man yooyu programme laay defar.
di Prévenir,
Waaw, préventive laa nekk, programme préventif pour catégorie nii. Donc loolu, xam nga, sama jàngat boobu keneen mënu ko si jàngat. Parce que nar nañ fa nekk Waaw.
Parce que ëllëg ngay xool.
Yow ci yaramu nit ngay
Ëllëg laay xool, voilà, ci yaramu nit laay liggéey. Moo tax loolu mooy li may njëkk a gis, daf may choqué.
Xooloo tey.
Parce que dañuy nekk ci naaj bi, ci biti, il fait froid, il fait chaud wala il pleut, say muscles day refroidir. Da nga koy seet ci mbër yi. Fu ñu gën
Te dégg naa Espagne des fois day tàng, am na si boor yoo xam ne day tàng jër.
Heureusement nekk guñ sax ci jamono tàngaay bi. Da nga koy seet sax boo comparé ci muscle ci lutteurs yi, ñu si bëri ay muscles déchirure la ñuy am, contracture, élongation. Parce que dañuy sedd tàng, sedd tàng, daw bugg a xëcc.
Waaw, sottee ko ndox, waaw.
Waaw, fële, voilà, fële dafa am lu ñuy wooyee aussi les vents frais. Dafa mel ni comme courant d'air rek buy ñëw.
Ok, d'accord.
Day souffler, toog benn waxtu, doog a ñëwaat, day mel ni rek courant d'air.
Mais Mbaye,
Ngay def nii, def nii, solo yëre yi ci war wala gi.
Mais Mbaye, Pour ñu avancer.
ñoom ñëpp bu ñu paree seen yii la. Waaw.
Lan moo, man dama bëgg a comprendre psychologue, man boo gisee ma lan moo def ci boppu ndaw ñi, xam li ngay wax nii lu metti la, lu ñuy dund, am na ñu ko ci xamul sax, mais nga wax leen ko nii, yow mi fa nekkoon day baax. Mais lan moo indi tey bi nguur gi ñëwee dafa gëmloo ndaw ñi mën nañ toog fii liggéey mu lii, xam liggéey bi nag mënut a yomb, mën na def ay at. Sacrifice bi ñuy defee fee, pourquoi nanguwuñ ko fii? Ban état psychologique moo indi ba ñoom ñu ñàkk yaakaar fii, yaakaar lépp fële? Ci ñi nekk fële doo leen jaay dara la, comme yéen ñi tukki, ñu leen di gis ngeen jaay ñu àjjana, paradis.
Part de responsabilité.
Waaw, ba ndaw ñëpp jàpp ni fee rek leen mën a tekkee, alors que mën na nekk fii. Qu'est-ce qui s'est passé? Lan moo nekk ci bopp ndaw ñi pour yow psychologiquement ba tax ñu jàpp ni fee la lépp war a baaxee quoi?
Parce que dafa am aussi société bi depuis quelque temps ni muy doxee, il y a peut-être aussi ni ma koy repères yi rek, moom mooy depuis 15 ans la ou l'an 2000 ci ba pouvoir boobu ñëwee, pouvoiru xaalis la woon. Yaa ngi dégg, des mariages pompeux. Ñooña ña judd woon na ñoom ñoo am nii 20 ans, 22 ans, ñoo nekk seen diggu doole. Kon boog ak ña ko jotoon nekk seen diggu ndaw tamit, may na fi Mercedes, may nañu ñaari Mercedes, may na 3 millions, mu am une rivalité entre les hommes et entre les femmes.
Léegi yow, Yàlla xam na ne ñun Sénégalais amul ñu bëri ñu toogoon ci ay yooyu millions. Mu jaral leen lan ñu wëri ji ko. Mu am nag benn point d'interrogation fu ñu koy wëree. Ñeneen ñu teewul seen bopp loolu def yi nañu ay coups, ay dóor xeer, ñu ngi ci kaso bi. Waaw, ñeneen ñi détourné ñu natt jàmbur taa yooyu daaw ñu ko détourné dem dañ koy détourné takk ci jabar, takk ñaareel sax. Waaw, ñii jox nañ leen ay loyer, demal déposer loyer, waa kër gi yëpp dajale seen loyer jox waa ji ne ko demal yóbbu ci agence ba mu détourné ko. Donc yàkkamti boobu la.
Waaw.
Léegi bu ko defee concurrence boobu malheureusement dafa gën a accentué wu ci jamono yi ñu toll. Pourquoi? Parce que médias yi dañ ci joué ngandam rôle.
Waaw.
Ku ñu takk rek ñu ne kii may nañ ko 6 millions. Wane say Snapchat ak jël ñu, mais ku ne danaan lu baax lii bëgg naa ci. Boo amulee ku la aar rek.
Musiba la.
Musiba la. Léegi nag nga jël nag le phénomène de l'Eldorado, mooy fa yëf yi nekkee. Eldorado ba muy am ay années 1800 la. Aux États-Unis fa la Eldorado nekkoon, nga xam ne da ngay ñëw coton beeg lépp da ngay laaj ay milliards. Fa la Italiens yi njëkk a commencé seen immigration. Italie ñoo njëkk a def immigration ak ci biir Europe bi. Moo tax bi ñëwee dañuy defaraat Italie. Dégg nga, ba jamono yi comme ni mu nekkee ni espagnol yi def immigration en Allemagne parce que dañu leen accepté yooyu. Donc loolu nga laajte noonu mooy rivalité bi am ni mooy indi xale yi ne fële lañ ko yaakaare, parce que koo ci laaj danaan léegi bàyyi nañu dama bëgg a yóbbu sama yaay màkk, léegi bàyyi nañ ko.
Waaw.
Léegi dañu ne dama bëgg am kër, dama bëgg am oto, dama bëgg am ci xale yi. Bokk sa bopp moom lay Olof Njaay di wax, bu sikkim ñëpp di tàkk, ku yebul na nga xam nooy fayee sa bos. Yow nag sa sikkim du tàkk, ngay jël sa rongañ jële dese di ko fayal sikkimu jàmbur.
Déedéet.
Di koy boo la gën a jege.
Oui.
C'est vrai.
Mbaye.
Père fooy.
Mbaye, maa ngi lay wolofal de, yow laa bëgg nga wuyu ma de.
Wallaay maa ngi lay dégg.
Ah, yaa ngi may dégg ba xam ne yaa ngi may dégg, déggal ma.
Père, fan ngay tëjee?
Ndeysaan, am na solo.
Ah, fi may tëjee kañ moom moo gàtt na lool, xanaa laa ciy teg gàtt na lool. Parce que wax fa dëgg Yàlla, li ma duyoon bëggoon naa ko tuur fii.
Pourtant accéléré nañ ko.
Waaw, gis naa, wala gis naa nga def fii.
Ndeysaan.
Di feddaliwaat rek sant gi ma leen sant, yaatal bi ngeen ma yaatal. Waaw, bu baax a baax a baax, aw ma dara lu ma ci xanaa di nuyu rek benn rek ngeen may ma ko mu nuyu ko.
Oui.
Waaw, moom mooy Guèye Joni Joni. Wax fa dëgg Yàlla, am na ay feebar mag yoo xam ne moom ma ciy jàppale man quoi. Waaw, moom daal moom Joni Joni, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Jox na tàkk moom Guèye Joni Joni mooy sama Joni Joni.
Jërëjëf.
Mbayeen bi.
Waaw, moom mooy jox appétit boobu moom. Moo te man moom lu mu ma jox rek mën naa lekk.
Ndeysaan, macha Allah.
mën Lekk parce que man malheureusement suma physique la perdre depuis ma nekkee ci encore mannequinat beeg yëpp garder ba mënatuma jël yaram, moo tax moom moo may xettali daal.
Macha Allah.
Reen yeeg yëpp quoi. Waaw, ak ñi fi newul muy Mesere Ak Souaïbou.
ak son yi boobu.
Wax fa dëgg Yàlla, un excellent duo boobu. Kooku tamit ci njaboot ji, ci askan bi la bokk nii am li may wooyee xar kanamu njaboot gi moo nekk noonu. Assane nag ma tuddee ko le chroniqueur choisi et désigné.
Waay, loolu neex na, jërëjëf.
Waaw.
Ci wolof mooy lan?
Ah.
Ci la wolof mooy lan?
Mooy ki ñu tànn ba pay joxoñ ko.
Mooy Assane.
Mooy Assane Mesere.
Waay Samba, loolu da neex na.
Fii toj na. Suba rek ngeen am problème yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfati baax bu dëgg Yàlla.
Incha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo.
Jërëjëf Mbaye, ñu koy jaajëfal bu baax, mu doon expert en fitness. Ay yaramu doomu aadama, mais aussi nekk psychologue. Maanaam moom mi ngi ci yaram bi, mi ngi ci bopp bi quoi.
Macha Allah.
Di ko ñaanal xam-xam bi, parce que li nga expliqué fii aussi tey, ndaw yi bëgg a dem xam ko. Mais aussi nguur gi xam ko day baax, parce que ñu xam ne du foofu la lépp baaxee rek, waaye du fii la lépp bonee. Kon waajal leen balaa ñuy dem. Dina baax, te looloo taxoon ñu soxla sa expérience. Di la ñaanal ni c'est pour bientôt nga delluwaat, ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm ak salaam.
Amiin.
Mais aussi tamit boo bëggee dellu siwaat, ñëwaat ci jàmm ak salaam. Mais c'est un plaisir nag ñu daloo noonu ko fi, Mamadou Moustapha Mbaye. Kon mi ngi noonu suka.
Am na solo lool. Omar Bun Xataab Gueye, di ko nuyu nag lu bëree bëri, moom mbayeen bi xam ne dafa dugg, dafa ñogandiku ba pare doog a yéeg, ñu ngi koy sargal lu bëree bëri.